فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Làqu naa ci Yàlla mi fi feeñ tey. Tiitaloon na bàyyi ndesu baatin mbas mi ñëw na. Sidi Barhama, làqu naa ci Yàlla mi fi feeñ tey. Tiitaloon na bàyyi ndesu baatin mbas mi ñëw na. Sidi Barhama duggee bismillaahi tey xam ne
Wallahi.
Mu jëm faw mu ñaaw gaay ragal ñoo di am muñ. Sidi Barhama duggee bismillaahi tey xam ne mu jëm faw mu ñaaw gaay ragal ñoo di am muñ. Gaay Barhama, Seex Usmaan jeexi mi taw na. Nii ko xam xiif li jeex na, mbir mi leer na. Gaay Barhama, Seex Usmaan jeexi mi taw na. Nee ko xam xiif li jeex na, mbir mi leer na. Sidi Barhama, leer gi daje lëndëm bi Saalum. Xanaa yëgu leen Sidi Barham bi gën nañu ko. Sidi Barhama, Seydi Barham moo da jëmmi leer ga, mooy nuuru Rahmaan. Piccam ndameen gi jaay na. Bañ na Barhama, Barhama ñes moo da jëmmi leer ya, mooy nuuru Rahmaan. Piccam ndameen gi jaay na. Bañ na Barhama, bañ kuy réer te tàmmee ko. Reexu gaynde la, bu la jàppee du la jëkkoo. Bañ na Barhama, xeexu njaago du dee, xam ngeen ne xeexoo nañ ko jënd bu la njaago moo la iblis. Bañ na Barhama, ñuulal bi ñuulaay boo xam ne ak a ñu moom jiitu ñu dem nañ ca jagleel. Bañ na Barhama, ku bëgg lay sa maam bu si lu ñëw ba ci kaw Ibrahima Diouf ñu génne ñu ko. Noonu Barhama ndabin bu njëkk dal di war bay wes dellu kaw waay juraat ndabin ndax mu seex. Noonu Barhama ndabin bu njëkk dal di war bay wes dellu kaw waay juraat ndabin ndax mu seex. Noonu Barhama Ibu Juuf ne ku leb naar bi xorom bañ koy fay tanaan ndax naa naar bi xam lay lekk texem gën leen. Sidi Barhama, ku leb naar bi xorom bañ koy fay fay tanaan ndax naa naar bi xam lay lekk texem gën leen. Sidi Barhama, atum 9 ca gàddaay ga ñëw ba Madina, jëloo leen wax sa intérêt. Noonu Barhama Musaylimatul Kazaab noon yónneen waxal saaba yi boo fi jógee mbir mi mag la. Noonu Barhama na bi ko naan la ñoor junni xëy doo ko joti man waxuma la dal di bokk. Noonu Barhama nabi yoon ko gannaaw bañ loola ànd ak jalaalam de suru Iblis lañ ko poosé. Noonu Barhama ba ko jógee jëlu Yamaamatu dal di fenal yoneen fii de mag la foofu yow la. Noonu Barhama def na effort dëggal xooteem ba.
Neen du amu jaay dëggu leen. Nooni Barama def na effort ba jël xootem ba. Moom ku mënoon wax la. Neen du amuñ gaay dëggu leen. Gaay Barama xam nga fu mujjee rey nañ ko. Lala Sayfullaahi jéngi nañ ko sànni way noonu. Nooni Barama kon xerawu leen bari day baabu. Dëgg du romb nopp. Démb mooy tey, Tuuba mooy kii. Nooni Barama yi xarnu awal ñeent ñoo fa xoote. Aswadul Ansi ak Jaysu waral dañ ko bopp mooy. Nooni Barama Sajaaxatu bintu Haarisa wax nañ moom it tuuma gaa yi oote laaji may waar. Nooni Barama bismillaahi may jëndi way Seexul Xayri moo di qutbu diina ji tey. Bismillaahi may jëndi way Seexul Xayri moo di diina kenn waani taw. Xol yokku dal di taataan. Suuf ak qiyaama na taw. Te du aarifiina bi tey. Borom jaam ñi mooy ki la fal. Mbaw julil jëmi Mustafa Seexul Xayri. Mooy ki feeñ jamaano bu tey. Bàyyi nii ci dun bi xayri Seexul Xayri. Moo di qutbu diina ji tey. Ruuxu laay yaay ki ñi fal. Ruuxu jaam ñi yaay ki ko yor. Suufaati bam fekkee gindi jaam ñi dal di xam. Bubakar falan ko konte Seexul Xayri. Ñoo fanaan di fay di mandi. Waaru naa taman jongi naa. Def ci yow te dootuma wér. Boo demee ba jot fa mu ne, boo taxaw da ngay wér a wér. Gëstu naa taman xam naa Seexul Xayri. Kenn du yow ci kaw suuf si. Buuri tey bu seen kursu ba raw na leen gisuñu pënd ba. Buuri tey bu seen kursu ba raw na leen gisuñu pënd ba. Na wala fa ma wana we Seexul Xayri. Ñëpp di kursi sama jàllale. La ilaha illallah. Seexul Xayri. Yaa di qutbu diina ji tey. Mbaala gi yónnent gam daan baale da yóbbu aljanna. Seydi Barham jël na mbaal ga. Gaañi la ama. Ma ne bukki bu ñu ne wërës sax. Hoy di jàpp bay gaay sikar leen. Dëggay dem te tii ba gëm leen. Sidi Barama magasin leer ba la ñu daaji fëri Soodaan. Pël yaa gana gongo mbiimi. Sidi Barama magasin leer ba la ñu daaji fëri Soodaan. Soose sanaan alimata. Kosi Barama magasin leer ba la ñu daaji fëri Soodaan. Arab ya naan marhaban baay. Sidi Barama dongo dari sappoori matanga jahante Barham. Lamde julɓe ngere ndaare. Sidi Barama ala nagge maayo ngaynaako ndaw ko yurmini. Kangaaɗo sen lata maaya. Sidi Barama. En ɓe ko noon ya mahara miska tamare namaskiya arul haqi. Sidi Barama. Geera ya tan leer gaba mandi. Wallahi Casamance ngi réer. Geera ke fa jokko añi tuuro. Sidi Baramaay. Linde bi nga war ci kaw bànqaas. Wallaay bu daje xàqu dërëm. Bu cay dellu mu dami laafam. Sidi Barama pitam xàqu dërëm. Ku ko def maas mu dem say laaf. Doo ay wul ay watule. Sidi Barama picc Mu man banaawo wallaahi day waxtaan ne na man banaawo ndeke borom bi ne laab ya day naaw. Sidi Barama kër gumba xëy di ko ree tàccu ñu ne ñam ngay ree ba dee yóbbu wàcc gëm leen. Sidi Barama daldi karbat ngaara du ko sol day jël buy ñaaw fu ngeen taxaw ba di diñeet. Sidi Barama safara watul ndox sagal sagal yebul mbiram paate moo da maraakaan segal caago kendi doomaas. Sidi Barama lu guddi def dugub bara ama wulil xet mu nooyi xet wala ñu iwle maxjuub. Sidi Barama gën naa ci Yàlla ne ku la sopp sa mbir dootul ñaaw foofu taxaw yaa ngi tolloo. Sidi Barama gën naa ci Yàlla ne hey ku la diine dootoo am ak leer xajoon nga sant na yaa bañ. Sidi Barama tijaan buy diŋet tijaan walaay tanaan tijaan laa naanal bu dee la santaan yow génn lislaamo. Sidi Barham mi ngay gàddaay yi mooy sa dëkkandoo fobul ta dem ba xam man nga génn Barama bàyyi moo la kaw moo la suuf moo la wër ba ngeen daj fobul ta dem ba xam man ngay génn Barama wi ci gi njël lépp bëgg daan la Barham du seen maas fam leen kawee yeggu leen fa. Sidi Barama laa ilaaha illallah, Allah illallah illallah. Laa ilaaha illallah, Allah illallah illallah. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Allah laa ilaaha illallah, Allah illallah illallah. Laa ilaaha illallah, Allah illallah illallah. Laa ilaaha illallah, Allah illallah illallah. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Allah laa ilaaha illallah, illallah illallah. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Allah laa ilaaha illallah, Allah illallah illallah. Laa ilaaha illallah, Allah illallah illallah. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
Hamdun wa fil kamali mazharun wa habdun fil farqi wal jam'i naqulu alhamdu wa muntaha al jam'i naqulu alhabdu. Salla wa sallama alayhi llahu fil bad'i wal xatmi kama naraahu. Wasalaatu wasalaamu fi tasaarifi al awaani min zawaati saati tatara naxwa taaha ma kafaani suma ali wa sihaabi saarumu wasla alxawaani. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almahdari wa taxtafi bi tasati nati bi safari. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di si jiital Maulana Cheikh Tidiane, waaye di si teg Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, waaye di si teg ki nga xamante ni mooy seen xalifa di Maulana Cheikhul Xayri. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, Yàlla yàggal ko fi lool ci barki Maulana Cheikh Tidiane. Di ndokkeel ki nga xam ne mooy suñu buntu ci moom, Di Maolana Cheikh Ousmane Mbow mi nga xamante ni moo ñu yar ci Yàlla, waaye moom tamit moom moo ñu yee ci Yàlla. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziyaare, di ndokkeel Babacar ci sikar si, Ayda, yéen ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Macha Allah, sikar si neex na. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla saxal leen si lu baax lii, Yàlla jubal leen, jotal leen seeni mbooleem càkkutéef ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mbokk yi, tey ñu ngi Taïba Niassène, ñu ñëw gàmmu ci fii si Taïba Niassène. Ñun ñëpp nag ñu war a taxaw seetlu bi ñuy déparé suñu kër, tegu si yoon wi, moo xam ku nekk ak ni nga mën a ñëwee, ñi ñëwee oto, ñi ñëwee saret, ñi ñëwee moto, ñi dox. Ñun ñëpp bi ñu jógee suñu kër, dañoo wax ne ñu ngi dem gàmmu ji Taïba Niassène. Ñu ne lan la ñuy def Taïba Niassène? Ñu ne dañuy fàttaliku juddu Baay Ñas, moom la ñuy màggal. Te suñu vérifié, ñu bëri ñoo xam ne déparé nañ seen kër ñëw Taïba Niassène, suñ leen laajee Baay lan la, dañ naan Baay Yàlla la. Te pourtant Baay juddu na ba ñoom ñu jógee seen kër ne dañuy ñëw màggal si juddu Baay Ñas, te boo leen laajee ñoom ñu ne Baay Ñas Yàlla la. Est-ce que, mbokk yi, maanaam lii xelu na? Suñ ko tegee si xel rek, est-ce que lii, maanaam waxuma sax xam-xam, mais est-ce que lii xelu na rek? Ndax xelu na? Nit jógee këram, ñu ne ko kan fan nga jëm? Mu ne Taïba Niassène laa jëm. Ñu ne ko lan ngay def Taïba Niassène? Mu ne damay dem gàmmu. Ñu ne gàmmu gi pour lan la? Mu ne dañuy màggal juddu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Te yow soo ñëwee, buñ ne la pëkk pëkk, buñ la laajee Baye Niass mi ngay màggal nii lan la, ban pas-pas nga si am, da ngay jàpp ne Baye Niass boobu moo Yàlla, te fekk ne loolu wérul. Mbokk yi, Baye Niass dafa wax ne wa ana walillahi alhamdu abdul qadarati ilahiya. Baye Niass nee na maa ngi sant Yàlla bu baax, du ma Yàlla, man jaamab Yàlla laa, nekkuma Yàlla. Kon yow taalibe Baay bi nga xam ne da ngaa départ ay sa kër am pas-pas ne Baay moo Yàlla, Baay nee na li nga jàpp noonu baaxul, ba ko. Baay nee na la man maa ngi sant Yàlla te tamit nekkuma Yàlla, mais jaamab Yàlla laa. Boo demee si Alfu Salaati Babacar, Maam Abdou Niang bi muy tagg Baay Ñas pour wan gaa yi ne leen yéen pas-pas bi ngeen am ak man pas-pas bi ma am du benn, déglu la mu wax. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba ma ngay wax ne Abdul Ilahi Xalilullahi Habibullahi Maktumu Saani. Babacar, nu mu ko waxee?
Abdul Ilahi Xalilullahi Habibullahi Maktumu Saani. Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, Allah, Allah.
Gis ngeen Maam Abdou Niang moom mi nga xam ne dafa àndoon ak Baye Niass, moo wan na gaa yi ne leen yéen li ngeen jàpp ak man li ma jàpp du benn. Pour mu clair, boo askan ci Maam Abdou Niang nga bëgg a jël Baye Niass def ko Yàlla, Maam Abdou Niang ne loolu dañ naa ci man bokk te bu ma si boole, ndax nee na Baye Abdul Ilahi mooy lan? Jaamab Yàlla la, Xalilullahi xaritu Yàlla la, Habibullahi soppeeb Yàlla la, Maktumu Saani mooy ki ñu nëbb ak ñaareel. Xanaa kon Maam Abdou Niang moom dañ na ci ñi nga xam ne dañuy déparé seen kër jàppee Baye Niass Yàlla. Moo tax Mawlana Cheikh Ousmane Ba mu ne dafa sampu défi boo xam ne si faydu bi la ko teg. Mu ne leen yéen ñi nga xamante ne yéen a am pas-pas ne Baye mooy Yàlla, indil leen ma fan ngeen mën a indi dalil ne Baye Niass mooy Yàlla. Du si waxu mag ñi nga xam ne ñoo jiitoon, du si waxu Baye, du si Alxuraan, du si hadis. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi jàppee ne Baye Niass mooy Yàlla, yow maanaam pas-pas boobu si fan nga ko jëlee? Te pourtant Baye wax na ne si fi nga xam ne mooy Jawaahir Rasaa'il, Baye na wa inni sha'ni kama alimtum man arada an yakuna ma'i fi haali falyasluk tariqi fi l aqwali wal af'ali bimtithali awamiri wajtinab nawahi fi zahiri wal batini wa tahattushi wa tashawuq ila wusuli ila mardatillahi wa rusulihi. Baye mu ne wa inni, naka man Cheikh Ibrahima.
Sha'ni, sama mbir, kama alimtum, comme ni ngeen ko xamee, man araada, ku nam mu, an yakuna, mu nekk, maahi, ànd ak man, fii xaali, sama xaal. Bàyyi mu ne fal yasluk tariqi, na nga sóobu sama yoon, fil aqwaali, ci sama wax man. Gis nga Baye Niass dafa préciser, mu ne bul sóobu sama yoon ci sa wax yow, soobul sama yoon ci sama wax, comme sama yoon la, man maa ko moom, man maa koy aaral sama bopp. Kon soobul sama yoon wii ci sama wax, wal afaali, ak sama jëf, bimtisaali awaamir wajtinaabi nawaahi, nga def digle yi li ma la digal man, nga bàyyi tere yi mooy li ma la tere, fii zahiri wal baatini, si lu feeñ ak ci lu nëbb. Léegi yow su fekkee Baye dafa wax ne wa anna walillahi alhamdu abdul xadrati ilahiya, léegi yow nga jël Baye Niass def ko Yàlla. Léegi ndax yow waxu Baye jëfee nga ko wala jëfee woo ko? Yow soobu nga si yoonam, Baye teg xaayida bi ne man lii laa, yow nga ne ko Baye doo loolu, te yow da ngaa wax ne da ngaa soobu ci yoonu Baye Niass. Léegi yow ndax yow Baye da laa matul sëriñ wala yow yaa ëpp taalibe? Question lay taxaw foofu. Mooy Baye dafa la wax ne da nga sóobu ci sama yoon, yow léegi sóobu nga ci yoonu Baye Niass, bu ñu waxee nga ne taalibe Baye laa, léegi Baye ne lii man bokkuma si noonu, nga ne ko Baye yow doo si, du yow yaa si génn sa bopp, mais ñun taalibe yi léegi ñun ñoo mujjee nekk sëriñ, léegi ñun li ñu wax mooy am. Xam nga ne yow mënoo taalibe, nañu waxante dëgg, yow mënoo taalibe. Su fekkee mën nga taalibe dëgg, Baye mu ne sóobul ci sama yoon, fal yasluk tariqi, Baye yoonam lan la? Baye yoonam faydu la. Baye yoonam faydu, Baye ne anna faydatuna haza qadimatun mawjudatun fil qur'ani wa sunna. Baye mu ne faydu bii lu jiitu la, lu nekk la ci alquran ak ci sunna. Léegi yow fan ngay fekkee ci alquran ak sunna fu ñu jàngalee ne nit mooy Yàlla, fan la? Loolu doo ko fekk ci benn téere, amul benn téere boo mën a fekk muy jàngale ne nit mooy Yàlla. Kon faydu bi ñi nga xamante ne ñoo jugee seen kër di ñëw ci gàmmu Taïba Niassène, war leen leen a yeexaat bu baax, ñu xam ne Baye Niass du morom. Il faut que ñu xam lii bu baax. Ñëw ba Taïba Niassène jàppee Baye Niass Yàlla, fontoo Baye Niass dëgg la. Te yow nga ñëw ne da ngay màggal juddoom, juddoom nga ñëw di màggal, ne yow kooku da nga ko considéré comme Yàlla. Te pourtant sëriñ bi wax na ne dafa am bayitu Baay boo xamante ni dafa jar ñu teg ko ci biir bi, ñu firiwaat. Sëriñ bi laal na ko Dakar fan yii rek, bëgg démb xamu mooy fa askuru rabban alhama abda rusdahu fa askaru atba'i bari'un min ash-shirk. Sëriñ bi mu ne Baay dafa wax ne maa ngi sant Yàlla, fa askuru rabban, dana Baay wane na ne moom du Yàlla de, maa ngi sant sama borom. Gaa yi ne ko non, bu sant sa borom, yow yaay sa borom. Mais ñii ku yëpp Baay dafa askuru rabban, man Baay Ñas maa ngi sant sama borom. Ñu ne ko Baay looy santee sa borom? Mu ne alhama abda rusdahu, mooy yenkiwal gi mu yenkiwal jaam bi. Baay dafa préciser baatu jaam la utilisé. Yàlla si boppam moo yenkiwal jaam bi jubam. Baay di sant Yàlla ci yenkiwal googu Yàlla yenkiwal ko njubam. Mawlana Cheikh Ousmane Mbow mu ne njub googu Baay Yàlla yenkiwal ko, Baay moo si xaasim, mooy séddale, waaye Yàlla moo koy joxe, Baay mooy séddale. Mu ne njub googu nag boo xoolee sariya, Mawlana Cheikh Ousmane Mbow mu ne njub la, yonent bi moo si xaasim. Mu ne tariqa njub la, Mawlana Cheikh Tidiane moo si xaasim. Waaye faydu tamit muy xaqiqa njub la, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo si xaasim. Waaye maxrifa tamit njub la, Mawlana Cheikhul Xayri moo si xaasim. Mawlana Cheikh Ousmane Mbow nag mu ne lan moo tax lii nii ngay gis mu nekk njub ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba pare moom mu nekk xaasim bi, mooy il faut que mu am ay atban yi, maanaam mu am ay àndandoo yoo xamante ni daf leen a war a balancer ci njub gi. Moo tax mu ne fa askaru atban yi, ñi gën a tuuti ñi am na, ñi gën a tuuti si ñi ma topp, bari'un mina shirk, dañ nañ si bokkaale. Mawlana Cheikh Ousmane Ba mu ne nag ban bokkaale la ñu dañ? Question day taxaw foofu ñu laaj ban bokkaale. Yow mi gën a ndaw nga ànd ak Baay, ci ban bokkaale nga dañ ak yan bokkaale nga dañ? Loolu dañ ko war a leeral si biir bi. Te Mawlana Cheikh Ousmane Ba jàngal na. Mawlana Cheikh Ousmane Ba mu ne ban bokkaale nga dañ mooy li nga jëloon Yàlla di ko tabax fu nekk, def ko ci kaw wala nga mën mu si suuf, maanaam xamoo woon fu mu nekk. Maanaam ñi ànd ak Baay Ñas te yegg nag, Mawlana Cheikh Ousmane Ba dafa préciser ne du ñëpp de, seedaloon ñëpp ne dañ nañ ci bokkaale.
Du ñëpp, ndax ku yegg ci bee ba dikk ñu fëgg la dara, ana yàlla, ana nga, ana Yàlla, ana mu ngi nii, ñu ne la ana gisoo sa bopp, yow bokk ko si programme bi. Yow kon bàyyi juróom yegg siwul ci yow. Te bàyyi waxoon na daawtu rabbi an yahummal hadi kullal wara wa yahmaduna say. Bàyyi mu ne ñaan naa Yàlla sama njub gi daj ci mboolem mbindeef, ñu soog a sant sama jëf. Kon gars yi, bu ngeen jàppee seen bopp yéen a Yàlla, wala ngeen jàppee ne Baye Niass Yàlla la, Cheikh Tidiane Yàlla, Mawlana Cheikh Ousmane ma ngeen ay chrétien ngeen, du leen ay jullit. Ay chrétien ngeen, du leen ay jullit, ndax ñun duñu Yàlla. Te dañ koo wax ci seeni wax, jëf ko wala ne ñun ay jaami Yàlla lañ. Kon pourquoi yow nga bëgg a jël Baye Niass? Bàyyi na maa ngi sant Yàlla, Yàlla yéen fi wal na ma jaam bi njubam. Fa askaru atba'i bari'un mina sirki. Yow nga bëgg a jël Baye Niass bu ko def Yàlla. Maanaam Cheikh Ousmane wala mu ne sirk boobu noonu Baye Niass wax mooy képp ku yeggee ci Yàlla te maanaam innal majzubu xariq laa yaqumu naas li annu fi maqaamil jami, maanaam nga nekk fa dara di dund dara amulul Yàlla. Maanaam Cheikh Ousmane mu ne yow dañu ko ci sirk boobu Baye wax. Kon yow bokk ko si àndandoo Baye Niass, te àndandoo Baye Niass boo si bokkee tracé bi ma la njëkk a tegal Baye na inni sha'ni kama alimtum, yow da ngay ci programme boobu ngay dox fii zahiri wal baatini wa tahaddusi wa tashawuq ila wusuli ila mardatillahi wa rasuli. Da ngay marmarlu Yàlla, di bëgg-bëgglu Yàlla ngir nga jokkoo ngërmaane Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii la Baye Niass jàngale. Lii moo tax ñu topp Baye Niass, pour ñu xam ne Baye Niass mii li mu indi dëgg la. Maanaam Cheikh Ousmane Ba mu ne des na yeneen sikk sàkk yoo xamante ni soo ko tegee ci pied bi, soo tegee si boo tegee bokkaale bi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy bokkaale, te fan yii mu jàngale ko, te Mawlana Cheikh Tidiane wax ko. Maanaam Cheikh Tidiane dafa wax ne suunu xulubakum isaa raaytum ahadan fa xaala xaqan yuxaalibu hawaakum aw hadama baatinan yuxaalibu hawaakum an tubqidu aw tu'su fa inna saalika ma'dudun min ash-shirk inda Allahi taala. Mawlana Cheikh Ousmane Ba nee na Cheikh Tidiane dafa wax ne suunu xulubakum, protéger leen seen xol. Gaa yi sànq nii ñëpp, li leen sànq mooy ñàkk a protéger seen xol. Dañoo protéger wul seen xol, moo tax ñu sànq. Moo tax Mawlana Cheikh Ousmane Ba mu ne Cheikh Tidiane nee na protéger leen seen xol. Isaa raaytum ahadan fa xaala haqqan yuxaalifu hawaakum, mu ne su ngeen gisee nit def dëgg mu uute ak seen bànneexu bakkan, protéger leen seen xol ba bu leen ko bañ. Aw hadama baatinan yuxaalifu hawaakum, wala nit ki di màbbu neen, mu dikk si jamaa bi fekk nit di samp loo xamante ni neen la, mu dikk ne moom daf koy màbbu. Léegi yow màbb gi ngay màbb li mu utee sa bànneexu bakkan moo tax nga koy bañ. Aw tubtidu an tubtidu aw tusu. Maanaam Cheikh Ousmane Ba mu ne su boobaa nga dégg Cheikh Tidiane mu ne su boobaa da ngeen koy bañ di ko pexeel. Maanaam Cheikh Tidiane mu ne su fekkee ne loolu fa inna zalika maxduudu mina shirki inda Allahi taala, mu ne loolu képp ku koy def yaa ngi bokkaale Yàlla. Képp ku koy def yaa ngi bokkaale Yàlla. Moo tax si waxu Mawlana Cheikh Tidiane bii la ñu taxaw ne Mawlana Cheikh Ousmane Mbow mii képp ku ko bañ yaa ngi bokkaale Yàlla. Lan mooy dalil bi? Mooy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow Cheikhul Xayri lay jàngale, te Cheikhul Xayri dafa bokk ci diine ji, indi li nga xamante ni mooy maxrifa. Dañuy gis koo xamante ni dafay samp neen, nit ñi bëgg ko di ko sopp. Mawlana Cheikh Ousmane Mbow mii di samp dëgg, nga gis ko de ba mu leer na ne kii li muy samp dëgg la, ndax Baay wax na ne xaqiqatul muhammadiya laha xalifatun fil wujudi fii kulli xasri. Jamono bu nekk xalifa Yàlla dafay am. Fii kulli xasri la wax, fii kulli xasri, bépp jamono bu nekk xalifa Yàlla dafay am. Léegi yow Mawlana Cheikh Ousmane Mbow di samp xalifa Yàlla bi, Baay wax ne li tax Yàlla bind mbindeef bi mooy ñu hiya isharu insaanu kaamil. Léegi Mawlana Cheikh Ousmane Mbow def li tax Yàlla bind ko, yow nga koy bañ, yaa ngi bokkaale Yàlla. Foo koy teg? Ah, yaa ngi bokkaale Yàlla, yaa ngi bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla mel te lii Mawlana Cheikh Tidiane moo ko wax, te Mawlana Cheikh Tidiane lépp lu mu wax dëgg la. Kon mbokk yi, Mawlana Cheikh Ousmane Mbow mii dañ koo war a bëgg, dañ koo war a gëm, dañ koo war a doyloo, dañ ko war a topp. Ñun moom mooy suñu sëriñ. Te gis nga kim ñuy wan, bàyyi moo ne bi nga fay kat ribhul xalqi turran wa xusruhu wa xayruka lam yulqu ladayhi naqiira ci kar ko baax.
بك فيك رفع القلب ولا.
لم يلفون لديه نكيرا. بك فيعرف القلب طرا وخفه وغيرك لم يلفون لديه نكيرا. وأنت حبيب الله والملك ملكه، أراك أمينا للإله وميرا. وبرهيم هذا الحق بلقي ولم يكن إحساني بواك أميرا.
Mawlana Cheikh Ousmane Ba ki mu leen di présenté, Baye moo ne ko bi ka fay ka ribhul xalqi turran wa xusruhu. Moo ne ko si sa tënk bii la bénéfice mbooleem mbindeef yi nekk, waaye seen pertaange sax ci sa loxo la nekk. Te buñ la fi rombee dem si keneen, du ñu fekk ci moom lu toll ni mbuus ak tàndarma. Parce que déglu ngeen kii ki mu leen di jàngal nii, bénéfice bi ngeen war a am. Mawlana Cheikhul Xayri, Baye moo ko wax ne ko bi ka fay ka ribhul xalqi turan wa xusruhu wa xayruka lam yulfu la day naqiira. Mbokk yi, kii da ngeen ko war a bëgg, ndax moom moo leen indil ki nga xam ne seen bénéfice, képp kuy mbindeef nag laa wax, sa bénéfice ci loxo Mawlana Cheikhul Xayri la nekk. Te Baye wax na ko jaantu ko yaa xayra anaami safira wa kulla zamanin qad araaka mujira.
جعلتك يا خير الأنام سفيرا وكل زمان قد أراك مجيرا.
Bàyyi moo ko xool ne ko yow mi nga xam ne yaa gën ci mbindeef bi, def naa la ngay sama ambassadeur. Kii ambassadeur u Baye Niass la. Waa ji yi ñëw di la ko présenté, di loo xamal ngay bañ di siisu. Looy siisu? Looy siisu? Dafa doonu sa waa ji rek wala ngay siisu. Mais gis nga Baye Ibrahima Diouf ba mu ne fàq na laar sànni biir gànnaar baa mu sànni Fuuta min.
فقد sànni biir gànnaar baa mu sànni Fuuta min kaman poose Soodaan. Sidi Barama faqna laar sànni biir gànnaar baa mu sànni Fuuta min kaman poose Soodaan. Sidi Barama.
Ibrahima Diouf moo ne fàq na laar sànni biir gànnaar. Gànnaar googu nag fa la Mawlaana Seexul Xayri dëkk. Ki nga xam ne moom la bàyyi wax ne ko def naa la ngay sama ambassadeur, jaa ko yaa xayra anaami safira wa kulla zamanin nag xat araaka mujaa. Gis naa la bépp jamono yow yaa fay xettali. Jamono yonent bi Cheikh Tidiane, Baye ka doon fay xettali, Baye moo wax ne Mawlaana Cheikhul Xayri la. Li mbindee fi yor muy xam Yàlla, ha anta wa rabbuka, ci Mawlaana Cheikhul Xayri nga ko mën a amee bu wér ci xaqiqa. Foo ko amee Yonent bi ci majaas, soo ko amee Cheikh Tidiane ci majaas, waaye soo ko amee ci Mawlaana Cheikhul Xayri boobu muy dëgg dëgg. Gis nga Mawlaana Cheikhul Xayri, Baye dafa départ ne alhamdulilah bi xaamil kaana surtout ila hayyi muraadi kaana. Baye dafa ne maa ngi sant Yàlla ci atum kaana, surtout ila hayyi, dox naa jëm ci quartier boo xamante ni kaana nekk na fa muraadi, sama nammu nammu man li ma namm am na man bàyyi li ma namm ki ma doon wër, ki nga xamante ne maa ngi doon def di def ay tournée di ko wër, kooku kan la? Bàyyi mu ne minhu wa min baarayni lil jaraari minhu ataaniyal xayru. Foofu la ko xayru bi ko rek bi takara. Bàyyi doon def takara di wër pour dajeeg naar bii. Bàyyi ba muy départ nee na xarajtu min Kawlax naxwa Saint-Louis wa xalwatihil ardi wa fii tëntëy. Mbokk yi, bàyyi leen xel bu baax ki leen di jëmmu ji di leen xamal kooku mooy kan. Il faut que ñu xam ne kooku moo yor bénéfice mbooleem mbindeef, waaye seen pertaange tamit moom moo ko yor. Kooku mooy xalifa Yàlla bi, force fala force, mooy Mawlana Cheikhul Xayr. Fàq na la sànni biir gànnaar. Mawlana Cheikh Ousmane Ba mu ne mu ko Cheikh Ousmane Ba waxee.
Fàq na laar sànni biir gànnaar te ñaan Bubakar, suuf si Yàlla sànni ñëw leen xëy bara ama. Fàq na laar sànni biir gànnaar te ñaan Bubakar, suuf si Yàlla sànni ñëw leen xëy bara ama. Lu soodaan ragal leen Yàlla te ci yéen ku ko réer ci yoon xëy bara ama. Seexul Xayri jëmam lépp yu ne yu gànci daawam mayel Yàlla xamul bay na xëy bara ama.
Fàq na laar sànni biir gànnaar fuñ naan Buubakar, suufu Yàlla si jamono bii Ku wan ginnaaw Boubacar di dem feneen, suufu Iblis nga fay am, mais du suufu Yàlla. Fu ngeen mënti dem nag ak ci ku mu mënti doon, ku mu mënti doon nag laa wax, ku mu mënti doon, moo xam muy Yàlla Njaay, Ndëbin Njaay, ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen koy wootee di ko nëbbu si suuf, ñëpp comprendre nañ leen, ñun ñëpp xam nañ ne yéen a ngi si woote. Li tax ngeen contre Mawlana Cheikh Ousmane Ba mi dafa feeñul ci yéen rek, mais xam ngeen ne dëgg la. Xam ngeen ne dëgg la de, xam ngeen ne ginnaaw Baay Ñas am na lu fa am, am na ñuy buqatu si suuf naan dañ koy jéem a wooteel seen ñi ñuy woowe ay Iisaa, ay Mahdi yoog ay lu nekk ñu ngi koy woote, ñun comprendre nañ lépp. Mais mbir yi da ngeen xam ne foofu ku fa dem doo fa fekk dara. Mbir mi kan la? Mooy Mawlana Cheikhul Xayr. Te bàyyi ba muy wax, wax na ne fi ma jëm man foofu la sama namu namu nekk. Te bi mu fa yeggee daf ñoo xibaar nañu fii laa jëm si woon, te foofu la ma xayru dikkalee. Xayrul mutlaq mooy mat gu ñu booyal, may gaa ngi baawaan, xaynul mahaarif moo di suñu bàyyi xayri barxama woy ko.
Xayrul mutlaq mooy mat gu ñu booyal, may gaa ngi baawaan, xaynul mahaarif suñ bàyyi xayri barxama. Ku xamul Yàlla doo xam xayru, Baay Ñas moo ko wax. Téere Yaasin dee na seede xayri barxama.
Bàyyi moo ne man lam yaxrifullaaha lam yaxriful xayr. Bàyyi mu ne ku xamul Yàlla, ku xamul Yàlla la bàyyi wax, ku xamul Yàlla doo xam Seexul Xayr. Kon gars yi xam leen ne bu ngeen xamul Seexul Xayr da ngeen a xamul Yàlla. Da ngeen a xamul Yàlla moo tax xamu leen Seexul Xayr. Mais su ngeen xamoon Yàlla rek xam Mawlana Seexul Xayr. Moo tax sëriñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax. Niñ koy waxee de duñu tàyyi si di ko wax. Njëkk ñuy ñëw ci yow, ni ñu comprendre woon maanaam gàmmu Tayba, njëkk ñuy ñëw ci yow, ni ñu ko jàppee woon ak biñ ñëwee ci yow, ni ñu leeralelee mbir yi, utee na bu baax. Te ñun xam nañ ne utee na. Te Yàlla tamit moom seede na, xam na ne utee na. Loolu nag Yàlla sa loxo la ko jaarale. Ñu ngi la koy gërëmee, ndax Yàlla moo ne xabdi lam yaskur nii, isaa lam yaskur nii man ajraytu nihmati ala yadi. Jaam bi sant ma fekk santul fi nga xam ne fa laa jaarale xéwal. Xéwal nag ñu comprendre xam ne Baay Ñas du Yàlla. Sikki sàkk yi ñu doon ci def di ci déng-déng, Yàlla ci yow la ko dañalee. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi, gudd fan lool. Ndax mbiru Mawlana Seexul Xayri, dégg naa sax nga wax Babacar ne ko mbiru Mawlana Seexul Xayri ca kaw la jëm. Te loolu nag mooy dëgg, parce que ñun pare nañ, luñ si jànkuwante suñu bakkan bu si defee sax bëgg nañ. Loolu nag ci yow lañ ko royee, ndax gis nañ ne ci wane Mawlana Seexul Xayri jaral na lu nekk. Kon sa ginnaaw la ñuy topp ni Ismaayil ak ci roon Ibrahim Xaliilu Rahman, soobee Yàlla dinañ ko muñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon di julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel mbooleem ummal islam. Ñuy gàttal rek ndax xam naa temps bi dem na te namu nañ sëriñ bi lool kàddoom. Ñu ngi ndokkeel zikarkat yi. Ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañ suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane, di ko ndokkeel ci weer bi, di ko ndokkeel tamit ci bés bi, di ko ndokkeel ci bërëb bi. Ñu ngi nuyu nag tuddkatu Yàlla yi, neexal ngeen jotaay bi dëgg dëgg, yal na Yàlla fay leen. Ñu ngi ndokkeel Mbay ci waxtaan bu neex bi ak Cheikh Ibrahim Soxna. Ku dégg seen kàddu yi xam ne am ngeen sëriñ, ndax seen wax ji am na ay lay, te wax ju am ay lay nag, wax dëgg Yàlla, jamono ji moom lañ soxla, moom la jamono ji soxla. Jamono ji weesu na lu neex waaye rek mu wax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci daje biñ dajee ñëw Tayba di màggal si juddu Cheikh Ibrahim Niass, suñu sëriñ. Nga xam ne wér na si ñun ne ñun dañoo ñëw màggal si juddu, te suñ ko defee du nekk jëf joo xam ne da nga koy jëf fekk gëmoo ko. Parce que Cheikh Ibrahim Soxna wax na ko ne képp koo xam ne gëm nga bàyyi du jaamu Yàlla, Yàlla la, boo ñëwee Tayba it gëmoo ko, sa ñëw bi gëmoo ko. Waaye boo gëmee ne jaamu Yàlla la, mu ngi juddu at nangam, génn na àdduna at nangam, boo fi ñëwee di màggal juddoom, c'est normal. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci ndokkeel suñu sëriñ Cheikh Ousmane. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi nekk ak moom Dakar xam nañ ne ci lii jotaay yu mel nii ci lay nekk ak ñun. Chaque bu ñu wasifaa toog jotaay wasifa ba mu jeex, nekk ak ñun, nekk ak ñun bañ sonn, mu yërëm ñu dem.
Tey gis nañ bi ñu egsee ba léegi, ci suba ba léegi ñu ngi ci yoon bi. Bi ñu egsee yàggul dara, ñu yéeg fii wasifa rek, moom mu toog fii, ñun ñu wàcc. Ba tey jotaay bi fi mu toll nii, ngeen xam ne toogaay bi loolu métti na. Loolu nag ku taalibe jaamu Yàlla yi, képp ku ragal Yàlla rek mooy nangu responsabilité boobu, parce que ay jaamu Yàlla suñu ñëwee ci yow, nit nu mu fooree, ñu yëkkati seen ngëm jox la, dëgg-dëgg war ngaa respecté Yàlla, nga respecté leen. Ñoom it ñu war a respecté seen bopp. Mais jamono bi nit ñi, yow mi nga xam ne ni ko français di waxee, respect est réciproque, saxir noonu la. Maanaam respect dafay am fu mu njëkkee ba pare, soo bëggee ñu jox la ko, il faut que yow nga joxe ko. Mu xadam yu bëri tey ci faydu bi dañoo respecté wul Baay Ñas, respecté wuñu Seex Tijaan, respecté wuñu yonent bi. Séeréer dafay lépp benn lépp, day naan mbambe moytooxi moone ke na ngulwa ɗool fambe ndet ke te ngot ke sirre o xaaj waga te ɓeedan. Way ko benn séeréer moo ko lépp, mu ne bukki, mu ne béy na nga moytu bukki yi nga xam ne dañuy sàngoo deru béy, du ñu sori gétt gi, ci wetu gétt gi la ñuy nekk. Béy bu xaaju rek ñu des ginnaaw récupérer la, lekk la. Loolu nag lu muy firi mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci faydu di taalibe taalibe bàyyi di mbubboo faydu. Boo solee grand mbubb, ñu sol grand mbubb, nga sol mbaxana pays bi, ñu sol mbaxana pays bi, lañ koy tuddee. Nga yett faas, ñu yett faas, nga teg kaala, ñu teg kaala. Te fekk ne li ñu namm ci mbir yi mooy li ñu namm ci yow mooy yaali la rek. Suñ la jekkoo amoo ku mel ni Cheikh Ousmane, dinañ la yaali. Seen arme yi nag dafa fort. Arme yi mooy lan? Arme yu garaaw lañ yor. Mooy suñu takkee rajo comme ñun, soo demee seen jotaay comme ni nga ñëwee suñu jotaay, soo moytuwul tuuti rek ñoom ngay faral. Xam nga lu tax? Dañ lay naan bàyyi rek a fi ne, Baay Ñas point. Ginnaaw bàyyi dara du am, ginnaaw bàyyi sax amul ba dara di am. Xanaa gars yi xamuñ bàyyi. Boo xamee bàyyi nga xam ne ginnaaw bàyyi dara du am. Xam nga lii dafa neex nii ci nopp, nii ci ki nga bëgg ñu lay wax lii ci moom, kàddu yi day rëy, day neex. Waaye yow li nga wax nii ci baay, soo ko dëggaloon ci waxi baay, billaahi, ginnaaw Seex, ginnaaw yonent bi, doo gëm Seex Tijaan. Baay wax na ci saari man wax laa tara zikra siwaaw fii fuaadi aw lisaani. Bu yemoon foofu rek mu ne in ara zikra siwaaw xayra lahwin wa majaani. Zikru bi nag yaa xam yow tagg nga ko def wala fàttali, boo ko firee jëlal. Waaye Baay nee na moom du tudd wala du fàttali, du tudd, du tagg ku dul yonent bi fii fuaadi aw lisaani. Mu ne nag ci sama xol ak ci sama làmmiñ. Baay woy na Seex Tijaan wala Baay woyul Seex Tijaan? Ah, Baay woy na Seex Tijaan wala woyul Seex? Ba ma ku ci Baay woy, maanaam war Seex Tijaan ku ci Baay woy, kaana li si ku ci Baay woy. Waaw, Baay nee na laa tara zikra siwaaw fii fuaadi in ara zikra siwaaw. Gëmal bay bii jël ko supprimer Seex Tijaan. Bu dee Baay point kay, yonentu point moo gën a gaaw, parce que da ngay yonentu point sax da ngay am ay lay ci waxi Baay. Yonentu point da ngay am ay lay ci waxi Baay, waaye Baay point doo am fenn benn lay, doo ko am. Ay dóor la rek. Ki koy wax sax gëmu ko. Dégg naa benn waay ku bari wax la, ku nuru ku mën bu boo borom xamam, fekk xamul dara, wallaahi xamul dara. Mu ne moom dafa samp ndëndam, xaw ma depuis kañ ba léegi, ne ku ñeme ñu ngeen daje télé. Képp ku wax ginnaaw Baay am na luy am, daje leen télé def émission. Xam nga dafa am loo xam ne jamono bi buy dox da ngay dox, te jamono technologique bi développé na. Yow kay toogal sa kër rek nga def vidéo. Yow bës nga bëgg moo tax ngay wax nañ dem télé di, yow da ngaa géej télé wala amoo téléphone bu baax, xanaa amoo iPhone comme gars yi, amoo affaire saxiir bi. Jëlal taxawal nga def vidéo rek nga lay. Waa ji moom mu ngi fi, ñun ñu ngi fi. Wallahi Cheikh Ousmane Ba sax du la tontu, moom sax du la tontu. Am nga ñuy jàkkaarloo yow. Kon loolu soo leen déggee nag ñuy làkkoo kaddu yooyu naan Baye Niass point, fekk na bu doon Baye Niass point, Baye nee na wax naa la lii ci yonent, demal ci Cheikh Tidiane point tey gën a wér. Baye nee na saraabu siwaayi haada imaami baqiyat fala aysun kalla falastu mufannada fa wallahi maa fi qalbi haddun li xayrihi, haddun li xayrihi. Baye waxul ne sooy wëri yonent bi muy sama xol. Kon wax ji nag ban mooy nekk dëgg? Te ñaar yëpp dëgg la.
Baay nee na ku dul Seex Tijaan amoo wàccuwaay sama xol bi. Te Baay nee na yonent bi boo koy wër mu ngi sama xol bi. Léegi ñaar yi ban ngay jël? Baay nee na ku dul Seex Tijaan njunux nga. Njunux xam nga mooy lan? Lu amul. Boo tollee fii ci tali xool fu sori ngay gis foo xam ne dafa mel ni lu taa, fekk na nekkul ndox. Baay nee na saraabu siwaawu haaza imaami baqiyati. Ku dul Seex Tijaan njunux nga, yonent nag. Kon Baay nag, est-ce que doo jël Seex Tijaan point kon? Mooy gën a rafet, da ngay am lay ci waxi Baay. Waaye lii du xam-xam, lii maanaam ay caaxaan la yu ñuy mbubboo pour tënk taalibe Baay yi, pour wax gaa yi ne di jéem a gëmloo gaa yi ne ñun bu ngeen gisee ñuy wax ginnaaw Baay dañoo bëggul Baay, billaay ñoo bëgg Baay. Ñun ak ñoo bëgg Baay. Nit soo ko bëggee, mbindeef rek simple, boo ko bëggee da ngay bañ gàcceem. Ku la bëgg day bañ sa gàcce, day bañ sa defet. Ku la bëgg du la fenal. Ñun duñ yokkal Baay ci mbir yi te duñ ko wàññi. Xam nga ne ki taxaw wax ne bëgg na Baay Ñas, ne man Baay rek laa bëgg, bëgg Baay rek, lu ngeen ma ciy bañee? Baay bëgguma ku dul Baay, lu ngeen ma ciy bañee? Waaye loolu xel na, ñun bëgg Baay lañ bañee. Ñun bañu la sa pas-pas bu bon bi lañ bañ. Pas-pasu yahud bi moom lañ bañ, pas-pasu nasaraan ci yow lañ bañ, mais du yow lañ bañ. Amuñ jotu bañ la di, ñun gisuñ la sax. Parce que loo xamante ne sobe la, jarul bañ. Amuñ sa jot, waaye nag pas-pas bi lañ bañ. Xam nga koo xam ne nee nga bëgg nga Baay dëgg, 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 waaye dëgg, dëgg nag doo sosal Cheikh Ibrahima sos bu toll ni wax ne taalibe Baay nga taxaw public ñëpp di la déglu, ngay wax ne Yàlla dafa gàgg, ne ci waxi Baay nga ko sukkandiku, ne xam-xamu Baay nga ko sukkandiku. Yaa Alquran na falyanzur insaan mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Nga jël wax ji ay Alquran bu leer nañ, bu set, bu sell, nga ne Yàlla dafa gàgg. Lii ku bëgg Baay du ko wax. Ah, kon lii firiwul bëgg Baay. Bëgg Baay mooy nga tënku ci li Baay nekkoon. Man araada an yakuna ma'i fi haali fal yasluk tariqi. Baay nee na képp koo bëgg nekk si li ma nekk, Baay nee na na nga sóobu ci sama yoon, ci wax ak jëf. Bi imtisaali awaamiri wa ijtinaabi nawaahiri, ngay def digle yi di bàyyi tere yi. Waa lii Baay dafa xam taalibe yi ak muxaddam yi dañoo mën a dóor, waaye bu yemoon fii rek ñu ne noo wax ji waxu zahir la, waaye Baay na fi zahiri wa baatini. Waaye wax dëgg Yàlla nag, su fekkee ne bëgg nga Baay, nga war a tënku ci wax yii, nga def li Baay wax, nga bàyyi li Baay tere. Lii mooy bëgg Baay. Waaye bëgg Baay firiwul nga taxaw yuuxu nit ñëpp naan Baay man ci àdduna, Baay man ci àllaaxira, ba ñëpp kontaan, ba ñëpp kontaan, nga ne Baay boobu mooy zakar, aaxiroom mooy unsu, zaahiroom mooy beneen unsu, baatinoom mooy dubur. Nga ne nag fañ ko bindee nag nafsu ba mooy mën niw. Kon fal yanzur insaan mimmaa xuliqa, xuliqa min maa'in daafiqin. Nga ne ñetti naas moo am: naasu nubuwa, naasu wilaaya, naasu xilaafa. Fu ñu leen bindee ci yow, ci ndox mi. Lii mooy bëgg Baay. Léegi lii ku ko comprendre nga ne dalaa bañ. Ku ko comprendre nga ne dalaa bañ. Naar bi, waa ji daal ne cëpp ci benn dëkk boo xam ne foog na ne kenn xamu ko. Mu def fa ñetti fan, mu gis waa ji ne ko: "Ah, mbaa di nga fi yàgg?" Mu ne: "Man kay dematuma, fii laa toog." Mu gis waa ji dem ñëw ne ko: "Leen sëñ bi, tey gis naa ku la xam." Mu ne ko: "Ku ma xam man?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Ku bon la, bu ko déglu, ku bon la." Lii nag firiwul ne ko ku bon la, mais yow du baax ci yow, du mun a baax ci yow. Moo tax tey dëgg-dëgg gaa yi jàngale nañ jàngale boo xam ne seen waxtaan yi ci Mawlana Cheikhul Xayri, ku déggut gaa yi mën nañ laa nax ne la gaa yi dégg li ñuy wax, dañuy jéem a samp keneen ci ginnaaw Baay. Déedéet, Cheikhul Xayri ñun nekkul fii di sampee ka seen fi waate. Ñun du ñun ñooy aji samp ak seen, ñun duñ ci dara. Li ñu wax mooy li ñuy wax nii ci waxi Baay la. Xanaa gëm nga Baay? Baay moo taxaw ne maratan uxraa, lu muy firi? Taraw na ajaban min faydi zal xatmi kan imaamu nujaba, imaamu nujaba xanaa dina ñëw. Su doon Baay, boo demee Baay boppam la doon wax, nan ngay toogee si jamono naan beneen yoon?
Baay mu ne Insa dina ñëw.
Waaw, te Baay ne Insa dina ñëw. Léegi naka lii Baay na ci beneen faydu nag la wax, faydu bi tëj. Waaye imaamu nujaba, imaam bi nga xam mooy imaamu ñu jub ñi, waaye mooy imaam bu jub bi, ndax imaam bu jub bi mooy imaamu ñu jub ñi. Ah, lii nag Cheikh Ousmane bu ñu koy tënkal ci darsi yi fan yii, mu ne lii xam ngeen lu waral coow li. Gars yi dañoo woote woo sufiyanke te duñ sufiyanke.
Mu jàngale mu ne ahlu tasawuf ala salaasati aqsaam. Gis nga suufiyanke ñetti xaaj lañ. Awul bi si njëkk mooy suufiyu, bi si beneen mooy ay suufiyu ak mutasawif ak mustasuf. Mu ne ñett ñi ñoo am. Suufi mooy ku sell, ak mutasawif mooy kuy bëgg a sell, mustasuf mooy kuy sellu sellu, mooy ki ma la njëkkoon a wax, koo xam ne boo jëlee mbax na mu jënd mbax na, as defar sikkim ba mu rafet, mu defar sikkim ba mu rafet, as sol manto mu sol manto, foog ne moo as ay morom lañ, fekk duñ morom. Li as xam mocce bi xamoo ko sax. Kii mooy mustasuf. Kii nag li lay wan ne du nekkul bokk ci mbir yi. Demal ci bàyyi li mu la wax ci commencement bi, bi mu la waxee ne sufiyanke bi ki si njëkk, xaaj bi si njëkk, bàyyi dafa ne mooy ki nga xam ne faani fii nafsi, mooy ki jeex wëlis boppam, ki jeex wëlis boppam, boo xam ne amam gi bokk yëgatu ko. Waa léegi ki amam gi yëgatul, ki yëgatul amam gi ba pare des ci dëgg, waa kii est-ce que dina mën a gis ne maay Yàlla? Dina mën a wax ne man maay Yàlla, jël fi mu dëkk ne foofu la Yàlla dëkk, jël ni mu sant ne noonu la Yàlla sant? Yow naka ngay dem ba tolluwaay boobu sax, même boo fanaan ñu nangul la, mais ku dem ba tolluwaay boobu, booy balaa nga xam yaa ngi yëg sa am gi, yow nga yëg sa am gi, yow si la ilaha illallah, Yàlla moo xam ne day xëcc sikkim bi naan ko bébé muy nag ah loolu bakkan la. Billahi la moo tax ñun liñ xam, maa ngi koy wax benn waay, ñun liñ xam, benn waay muy baati baati mu ne liñ xam, billahi liñ xam ñun suñ ko waxoon, sëriñ bi dafa ne ñun ànduma kenn muy uññi ay ëy bu jàmbur, sama yoon nekk si. Wallahi ku mat la, ku baax la. Bi ñëwee ci moom loolu lañu wax, waaye bu doon ñun liñ xam dañoo bañ wax ko, di ngeen dugg seen ruq noppi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax. Xam nañ lu bëri bàyyi, xam nañ lu bëri. Dem nañ Petite Côte bi, wër nañ fu ne, dem nañ ba Somone, xam nañ lu fa xewoon. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di ziyaare, ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaanal Yàlla sëriñ bi, di ko ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mbokk taalibe àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di wax ne Cheikh Ousmane Mbow bu leen ko kenn bañ loo, même yow mi koy bañ, duggal ci vidéo yi rek nga seetaan ko ba pare. Soo koy bañ, nga bañ ko ci sa responsabilité bopp, mais bu la ko kenn bañ loo, bu ko déglu, non, bu ko déglu, bu ko déglu ne waa ji bu la nee maa ngi dugg xalwa, ay vidéo lay téléchargé, moom lay duggee xalwa. Farham moom su alillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di jégalu seen qadrihi wa miqdaarihi.